Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ànd ak nun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziare ak fu ngeen man di nekk, di ziare mbokk yi nekk ci kippaango yi ci biir réew mi ak bitim réew, ak fu waay mën a nekk rek tey bàyyi xel seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV. Fas yéene ànd ak yéen ci juróom-benneelu pàcc bi, muy sixième épisode, jëm ci tukkib Serigne Touba Gabon bi nu door ak yéen te fas ko yéene ànd ak yéen ba ca màggal ga. Juróomeelu pàcc bi di cinquième épisode bi, noo ngi woon ak yéen ci nettali bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, dañ ko sunu borom fayal, nettali woon yoonu borom Darul Muxti wi ba muy woote màggalug Tuuba atum 1800, atum 1979, appel màggal Tuuba 1979. Ñëwoon nañu ak yéen ba bi borom Daarul Muxti bàyyi ko ci Leclerc te mu boole woon ko ak Amadou Ndiaye ak ma Abdoulo, te ñooña daw bàyyi borom Daarul Muxti ngir mu réer ba waxtu bi wax ni sëriñ bi dana wuy si, sëriñ bi du mën a wuy si. Sëñ Abdou Lahad nee na sëriñ bi bi mu jullee suba ba noppi ci la borom Daarul Muxti ñu egg si Mbàkke Bari. Nee na bi mu egsee, sëriñ bi lëng ko, ñoom ñaar ñuy dox jëm ci kër ga, bàyyi ko ci jàkk ji. Borom Daaru Muxti di ko ñettali yoon wi. Sëñ Abdou Lahad nee na sëriñ bi ni ko: "Ceerno, bu ma yàggal dara, jaruma wax, ndax démb bi ngay waxanteeg nasaraan bi ca loolay nuróo dett mbeer." Dett mbeer ci wolof mooy suuf su mel ni dañ koo jal, nga xam ni day dëgër. Sëriñ bi ni ko: "Ba ngay waxanteeg nasaraan bi, xorondoom yi doon dox ci seen tànk yi, maa ngi jàkkaarloog ñoom fii."
Ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mbir mi dafa tilim tilim ju rëy joo xam ni dafa laaj saabu bu mag, ma dem fóoti ko te ñëw. Sëñ Abdu Lahat nee na daf ko ni: Ceerno, demuma fenn, damay liggéey. Sama njaboot gi rek laa bëgg nga yoral ma leen foo ma leen mën a yoral ci Sénégal. Nee na bi muy wax loolu, moom sëriñ bi ànd ak borom Daaru Muxti jëm si ci kër gi. Bi mu demee bay bëgg a dugg ci kër gi, dafa tudd Yàlla ca kaw. Ñu ko: Ceerno, sunu borom xamaloon na ma ni sama duggaat ci biir kër gi dafa xaraam. Daal di wàññeeku ñëw ci jàkka ji. Ñu génne kaaka yi, muy gaal yi, indi fas wi. Sëriñ bi daal di mu tàggatoo ak borom Daarul Muxti, bàyyee ko njaboot gi ak yoon wi, daal di war fas wa, daal di sant lépp lu sunu borom dogal. Mu doonoon gaawu 10 fan ci weeru août 1898, waaye doon 18 fan ci weeru safar atum 1313. Sëriñ bi tàggoo ak borom Daarul Muxti, daal di wuti Jeewal. Soo demee ci rapport bi ma leen wax ni 15 fan, 5 fan gannaaw bi sëriñ bi génnee la ko Leclerc bindaat. Dafay mel ni moom Leclerc toogul xaar sëriñ bi, ndax moom dafay wax ni bi tisbaar di jot ci la Cheikh Ahmadou Bamba génn ñëw, nu ànd ñëw Jeewal. Kon day mel ni ñoom fa ñu waxoon borom Daarul Muxti ni ña nga fa campé di xaar sëriñ bi ba tisbaar, dañu fa bàyyee ko woon, mel ni ñu lu jëm si Mbàkke Baari. Ndax la borom Daaru Muxti waxante woon ak ñoom, moom bi muy bind dafa wax ni à l'heure convenue, maanaam waxtu wanu juboo woon, ci la sëriñ bi génn, nu ànd delsi Jeewal. Kon bu ñu sukkandikoo ci li mu bind, dafa mel ni ñoom la ñu waxoon génnoon nañ ci ba jóge woon fa ñu neloon ngir jëm si Mbàkke Bari. Mbàkke Bari googu nga xamante ni sëriñ bi 5 weer la fa def. Dégg nga Sëriñ Musaa Ka ci saw sakooru géej gi, ma nga naan ba mu amee 5 weer fa Baari, di dugg xalwatul di ñaan lil baari. Saytaane dem ruuxale kook nasraani ni leen jihaad lay fexe fii Soodaan. Mooy bayit woowu ma leen wax ni diggante sëriñ bi ak tubaab bi, Sëriñ Musaa Ka tënk na ko ci aw bayit, te mooy ruuxale googu, mooy kalaame yi, mooy tuuma yi ñuy wax tubaab yi ni leen sëriñ bi jihaad xeex ak yéen moom lay fexe. Kon saytaane dem ruuxale ko nasaraan yi naa leen jihaad lay fexe fii Soodaan. Tubaab ba yónnee fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis téereeg warga. Loolee mu bindoon Ci rapport boobu ma leen doon wax ci dóor lay ngànnaay yi, tax na yónnee woon nañu maa Abduloo ngir mu ñëw xool ba xam ay ngànnaay fa nekk wala déet. Kon sëriñ bi génn na, bàyyi na borom Daaru Muxti ak njaboot gi, wuy ji tubaab yi. Bi ñu ñëwee ci gaawu bi Jeewal, fa la ñu fanaan. Ba ñu xëyee ca altine ja, ñu dem Kokki. Rapport bi ma leen di wax nii dinaa ci ñëw, muy bi mu bindoon ci le 15 août. Moom Leclerc ma ngay wax ni Kokki googee ñu jëm ak sëriñ bi ci altine ji, sëriñ bi dafa bari ay taalibe. Loolu moo tax ma ni bu nu eggee Kokki, man maay tànn ci soldaar si ñoo xamante ni bii ñooy saytu, ñooy wattu, ñooy garde Cheikh Ahmadou Bamba foofee ci Kokki. Nee na loole ma doon tiit ba tax ma wut samay soldaar yu ko doon garde ci Kokki. Bi nu xëyee ci talaata ji ngir war a bàyyi ko Kokki, nee na murit yi, taalibe sëriñ bi, yëngu nañu fa ab yëngu ba Ahmadou Ndiaye moome nga xamante ni moom laa leen doon wax ni moom la ñu boole woon ak ma Abdoulo, ñu ànd ak borom daaru te ñu daw wàcc fa borom daaru. Nee na Ahmadou Ndiaye moome moo soqi ay sox, ay des tirs de sommation, li tubaab yi wax tir de sommation, maanaam soqi ay soxi fetal ca kaw. Nee na nu doog a mën a am yoon wu nu jaar ci mbooloo bi ngir génn Kokki ak sëriñ bi. Ba tey ci rapport bi mu ngi wax ni ba nu bàyyi ko Kokki, am na dëkk bu ñuy wax Belel Jóob. Nee na Belel Jóob, ba nu fa egsee bëgg a wëgg sunuy fos, waa dëkk ba dañoo mer ni nu déedéet, fii moom du ngeen fi wëggee, ndax nitug Yàlla kii ngeen yor di ko yóbbu te jotewuñu, te jotewu leen ak moom dara. Kon sëriñ bi ñu doon yóbbu moom la waa Belel Jóob meroon ba tere tubaab bi seeni teen, ni leen du ngeen fi wëgg seeni fos. Nee na nag ba ñu fa jógee ci la ñu ñëw Louga ci ak dal, amunu benn jafe-jafe. Kon Louga googee fa la ñu jële saxaar ngir yóbbu sëriñ bi Ndar. Bëgg jàmmuk sëriñ bi, mu ni ñuy wax li tubaab bi di wax la non violence, bari na ñuñ koy askanale, ñu ci mel ni Martin Luther King ak ay Mahatma Gandhi. Saa bu ñuy wax bëgg jàmm, la non violence, dañu leen di citer, di leen tudd. Waaye defe naa ni la non violence fi ci sëriñ bi eggoon, kenn ci ñoom ñooñu eggu fa woon, ndax dafa am la non violence boo xamante ni bi stratégie la.
Ndax bu fekkee da nga jàkkaarloog ku la ëpp doole, yor ay soldaar, yor ay ngànnaay, mën a dal ci sa kaw, foofa mën nga faa wone ak bëgg jàmm koo xamante ni la nga cay jublu mooy musal sa bopp. La non violence boo xamante ni stratégie la, nit ki yor fetal nga yëkkati say loxo ni ko man jàmm rek laa bëgg, jàmm ja sa bopp tax nga bëgg ko ndax moo lay musal. Sëriñ bii nag dafa amoon ñooñ bu leen ni woon xeex leen ak tubaab bi ñu xeex, ndax talaata jooju mu yendu Louga, sëñ Moussa Ka nee na keroog la yendu Louga, réew ma naa ko te nga fetal jihaad mu naa banaa ko. Kon waa Njàmbur ñoom jekkoon nañu ni sëriñ bi nanu xeex ak tubaab bi. Kon mënoon naa xeex ak tubaab bi waaye defu ko. Doo dégg kenn ko la ni ca xareb sëñ tubaab ba ca la sama maam faatu, déedéet. Louga googee wax nañu ni ña ko fa fekkoon te bëggoon koo gunge, bëgg ànd ak moom ba Ndar, ci nettali nee nañu tubaab yi dañu leen a dugal ci wagon wu bokkul ak wi sëriñ bi nekk. Bi nga xamante ni waxtu wi saxaar gi war a déqi départ jot na, nee nañu dañoo lonki wagon ya ñooña nekkoon, saxaar gi dem yóbbu sëriñ bi bàyyi leen fa. Kon sëriñ bi bi muy bàyyi ko Louga jëm Ndar, moom rekk moo dem Ndar. Sëriñ bi talaata jooju nga xamante ni bii moo doon 12 fan wala 13 fan, ndax sëñ baa ngi génn gaaw 10 fan ci weeru août, dimanche di 11 fan ci la dem Kokki. Maa ngi doon wax talaata waaye altine 12 fan ci la jóge Kokki ñëw Louga, ci la jóge Louga dem Ndar ci bisub altine bi. Kon ci 12 fan ci weeru août ci la sëriñ bi egsi Ndar. Ndar googee def na fa weer ak 10 fan safurla, def na fa weer wu tegal juróom-ñaari fan, ndax le 12 août la fa ñëw ba ci 19 fan ci weeru sattumbar, le 19 septembre, di bisub alxames lañ ko jëlee Ndar ci saxaar gaal jéeri ngir indi ko Ndakaaru. Kon weer ak 10 fan, weer ak juróom-ñaari fan moom la sëriñ bi def Ndar. Kon bi sëriñ bi egsee rek Ñetti fan lañ ca teg, ki ko jël si woon di Leclerc def ab rapport na mu ko defee woon ci 10 fan ci weeru sulet, jébbal ko le directeur des affaires politiques Merlin ngir nettali ni mu jëlee sëriñ bi ba ni mu egseeg sëriñ bi Ndar. Kon ci juróom-ñaareelu pàcc bi ci lay ñëw nag ak yéen ci rapportu Leclerc bi nga xamante ni bind na ko bi mu àndee ak sëriñ bi ba ñëw Ndar. Kon juróom-benneelu pàcc bi fii lañu koy yemale. Ci juróom-ñaareelu pàcc ba nag ci lañuy ànd ak yéen nettali leen l'administrateur de Saint-Louis Leclerc, kilifaam ya ko yebaloon, ba mu leen di nettali yoon wi ak fi mu jaar ba ni sëriñ bi yegse. Kon dama leen di jox dox daje ci juróom-ñaareelu pàcc bi. Di leen sant, di leen gërëm, di sàkku rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV. Boo bësee jóolóoli bi rek, muy cloche bi, abonné nga, vidéo bu ñu dugal nga mën koo am. Te ngeen aimé vidéo yi itam te di ko tasaare, mooy di ko partagé. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen wax ngeen xaar ma rek ci juróom-ñaareelu pàcc bi, ma door ak yéen rapport l'administrateur de Saint-Louis Leclerc bi mu def ci le 15 août 1895.
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
حمدا كثيرا